Asalaamaaleykum, maa ngi bëggee waa Sénégal yëpp, di bëggee waa Mafia Gang, fans club Mafia Gang, di bëggee sama papa ak sama yaay, di la bëggee yow buur, yow ma invité tey. Waaw, bagage yi moom ñu ngi ci moom. Déjà suñ bande annonce mi ngi daw ci YouTube bi, xam nga, mu ngi ci yenn tamit seen internet yi, site internet yi, mais d'accord guñ daal ci ay kii quoi. Waaw, en même temps aussi ñu ngi koy yóbbu ci yenn télé yi, ñu wutloo sponsor, affaire yooyu noonu, mais suñu yëf yaa xamte wuñ ko.
Mais théâtre bi dawee léegi, ban approche ngeen ci am? Parce que léegi Sénégalais dañu jàpp ni que théâtre dafa gën a insolent léegi, ndax bu njëkk yoo xam ne ci biir kër lañ daan toog teg boolu añ, théâtre démb da daan yeete. Mais léegi dafa mel ni téléfilm yi, c'est des téléfilms de gangster, ci la rey nit, arnaque nit, jigéen ñi sumeeku, maanaam forme boobu am léegi.
Dëgg la grand bi, yaakaar naa cinéma ñu koy def fii naan cinéma, ñu si bëri jànguñ cinéma, dañuy sóob, comprendre nga? Parce que tey man li ma gën a métti mooy xoolal yenn décor yi, dañuy bëgg a jël ñëpp may leen ne dañu am alal, dañu am xaalis, doo ci gis yenn décor yu xaw a ñagas yi sax, maanaam lépp dañ koy décorer nice. Xam nga léegi loolu tubaab bi nan lay gisee tey jii nii tey li nekk Afrique wala li gars yi di dund, mais da ngay jël loo xam ne nii tubaab bi ñoom bu ñu ko xoolee sax dañ naan ñii manqué wuñ dara.
Comme ni ko Nigérien yi defee ak Burkinabé yi.
Waaw, mais dafa mel lañ xaw a complexe côté boobu quoi, xam nga. Mais nañ def suñuy réalité yi, xam nga, te bàyyi français bu bëri bi ñuy wax, anglais bi nga xam ne dégguñ ko di ko forcer, comprendre nga? Tubaab bi dañuy fexe ñoom def seen français wala seen anglais, xam nga, ñun ñu koy traduire beneen langue pour dégg ko, c'est à comprendre. Mais pourquoi pas ñun olof bi ñu koy def, xam nga, jéem ko génne, mais tubaab bi ñoom ñooy jéem a dugal français bi wala anglais bi, ñun ñu bëgg a jël loolu noonu, xam nga, bëgg leen ko delloowaat quoi.
Ci biir dafa mel ni théâtre yi bonne vie la ñuy def.
Waaw.
Foog acteur bi scène bi incarné am oto, am kër gu rafet, am
Te loolu du réalité, loolu amul fii Sénégal. Fii ñëpp amuñ. Ñu koy joué ñu si bëri tey boo demee seen kër ay braque ñoo fa nekk, comprendre nga? Pourquoi pas ñoom ñu montrer loolu noonu, xam nga.
Léegi li ma jaaxal mooy da nga gis ni théâtre bi ku nekk fecckat, journaliste.
Waaw.
Alors que théâtre dafa am ay nitu boppam.
Loolu nag jaaxal na ma trop trop grand bi, parce que comme li ma la wax rek, maanaam gars yi dañu war a dem jàngiwaat, dem école des beaux-arts, mais pas ku jóg rek nekk benn acteur wala ne benn réalisateur nga wala benn scénariste, te yow li nga def jàngoo ci dara. Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi doon daw fii tey dañoo coolee parce que problème scénariste lañ am, dañoo dem dem ba xamatuñ lu ñuy def, film bi amul bopp amul genn, day dem ba amateur yi sax dañuy xam ne ñii nii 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 dañuy forcer rek.
Mais seen produit dañu gis que da ngeen di produire ay éléments, mais souvent élément bu ngeen produire wala bu ngeen jàppale, finalement moo leen ginnaaw comme ku ci mel ni Doudou.
Waaw, man boo bëgg a tudd tur sax, waaw, du ma bëgg a tudd tur quoi, mais dafa xam nga tey boo nekkee benn comédien, xam nga, bëgg a jëkkati sa mbagg di ko tekkale ak technicien, da ngay sonal sa fii. Mafia Gang TV ñu fi nekk yëpp ay technicien lañ, en même temps des acteurs. Xam nga, moom dafa war a dem xooli lu mu def, dem jàngi, mu bàyyi comédie bi. Gars dañ koy utiliser rek. Fi mu toll nii mënul jouer benn série, parce que tey boo ko joxee yenn séquences yoo xam ne boo ko joxoon tey mu tourné ko tey, li mu si war a incarné du ko mën a incarné parce que comédie bi.
Mais ndax la te pourtant mu ngi def Feu Flamme ak Adja.
Feu Flamme.
Ah, mu ngi def Feu Flamme ak Adja.
Waaw, mais ñun loolu mënuñu jaaxal parce que lu bëri day ñëw si jaar si ñun.
Jaar ci yéen wut fa lan?
Jaar ci ñun parce que suñu scénario ba tey may wax ak yow nii mu ngi ci moom. Xam nga, mu jël ko yóbbu ko ne, xam nga, Pod la ko jox boobu ba léegi, xam nga, ñun mënuñu delloo scénario yi.
Kon da ngeen jàpp ne que Pod dafa sàcc seen scénario, parce que wax kenn du ko yëpp, kenn du ko.
Waaw, mais noonu la demee parce que affaire dafa dal ñun. Xam nga, Mafia Gang tey jii ñun, xam nga, macha Allah quoi, loolu Sénégal ñëpp a ko xam. Ñun dañuy def dañ ko jàng, comprendre nga? Fii boo fi duggee ay monteur nga fiy gis, ay réalisateur, ay metteur en scène, ay scénariste, en même temps nekk acteur, comprendre nga? Waaw, ñun suñu scénario tey dañuy ñëw def ko ni ñu ko war a def, da nga di nga reetaan, mais nekkul dañuy ñëw sol benn caaya fii wala benn koppati fii pour reetaan loolu def affaire de dof doflu. Maanaam dañuy wax ak nit ki ci xel, xam nga.
Mais yéen scénario boobu bu ngeen ci jotul, qu'est-ce que vous faites? Da ngeen dem ci yoon, da ngeen koy bàyyi ak moom?
Mooy li ma la wax rek, moom jàngu bu jàngul cinéma tey na xam ne concept rek lañ ko jox.
Moom Pod.
Moom Duudu concept.
Duudu. Kon yéen scénario bi ngeen wax, Duudu moo ko récupéré ci yéen jox ko.
Waaw, message yeeg yëpp a ngi ci man, vidéo yi bi ñu koy jox, scénario yi lépp ak suñuy attestation télévisée.
Mais moom lan la leen wax exactement?
Grand, maa ngi souligner fa benn affaire rek avant ñuy ñëw si loolu noonu. Tey moom bu xoolee ba xool ba xool ba xool, moom mënuñu gënal attestation télévisée, moom dañ koy use, dañ koy utiliser. Ñun label yi ñoo ñuy wër, comprendre nga? Mais waruñ site yi ñoo ñuy wër pour produire ñu ak label yi, comprendre nga?
Bi muy bandi bandi la fii di gaaru li muy teg nii yëpp ci écran yi ñu ngi koy gis, mais dañ ko lijjantiwul. Parce que affaire bi yaakaar naa du xuloo xeex ay gaaruwaale affaire yu jigéen yooyu def li nga xam ne boo ko defee ñu xam ne kii moo ko def. Mais yow nga xam ne nga ñëw basé wu ci benn label moo lay may doole, boo fa génnoon tey mënoo dem, te ñun ñooy demal suñu bopp.
Label mooy Marodi.
Waaw.
Xanaa yéen waa Marodi neexoo leen ko?
Non, pas ay ñàkk a neexoo sax, mais ñun xam nga ñoom li ñuy def noonu ñun dañ ko dépassé.
Ah, mais waa Marodi ñu ngi toj.
Toj.
Pourtant.
Mais toj yow way grand, mais grand xoolal première saison ak léegi nii.
Loolu saison Pod et Marichou.
Waaw, ak léegi nii.
Quatrième saison bi baaxul.
Waaw, ba tey mënoo def international. Am nga matériel, am nga lépp, mënoo def international.
Kon yow boo doon jugé Pod et Marichou, da ngay jàpp ni que du série bi.
Non, loolu mënul génn fii, mënul génn.
Pourtant commencé na ndax am na label bu ko jënd.
Waaw, mais loolu canal suñu yëf daf fi ñëw pour maanaam lépp luy cinéma sénégalais da koy jënd.
Mais est-ce que am ngeen collaboration ak suñu yëpp?
Suñu yëf non, instant pour le moment non.
Kon yéen exactement lan ngeen jot a def?
Ñun lu jot a def, ñun yaakaar naa def nañ télé yëpp sëf ñoom bi ñu nekk mooy télé bi nga xam ne nekkul ci Sanga TV bi. Ñoom mi ngi bandi bandi lu te xamul.
Mooy man télé.
Mooy télé bi mu nekk moom. Man du ma tudd télé jàmbur quoi. Waaw, yaa ko tudd.
Def ngeen 2S, def ngeen RDV, GTV, def ngeen télé bi liggéey.
RDV ñoo leen dawal chaque koor, suñ chaque koor ñoo leen di dawalal. Dawal nañu ak ñoom trois saisons kooru Mafia Gang TV. Loolu yaakaar naa Sénégal ñëpp xam nañ ko. 2S liñ fa def ay émission kenn xamul nu mu toll. DTV noonu xam nga.
Mais est-ce que toog ngeen fi ne loo xam ne bu ñëwee dina détrôner Pod et Marichou, détrôner yenn série yi?
Non.
Ngeen série bu dëgër boo xam ne bu génnee Sénégal d'accord.
Non grand, wax baaxul, ku yor doo sëqët quoi. Mais Sénégal ñëpp xam nañ ne booy la ñuy xaar, parce que booy ñoo mën a def tey jii nii lu mën a génn dëkk bi wala loo xam ne ñëpp mën na ci gis seen bopp. Affaire bi du ñëw di rëy rëyru di incarner loo xamante ne nii nekkul. Comprendre nga, yaa ma gën a xam.
Projet yi fan la toll?
Waaw, instant actuellement suñu bande annonce, comme ni ma la ko waxee, li ci town bi, bande annonce bi mu ngi daw, yaakaar naa mu ngi daw ci ay site, mu ngi daw aussi suñu seen YouTube. Comprendre nga, incha Allah rabi, comme li ma la wax rek, dafa am luñ ciy xaar. Waaw, parce que dañuy liggéey tamit pour xaalis. Comprendre nga, dañuy liggéey pour xaalis. Waaw, bu ñu gisagul xaalis boobu rek duñ asaaloo suñ produit quoi, wala lu ko jar quoi.
Ñu fayal lu ko jaar partenaires yi taxaw, donc ngeen soog ci dugal, ngeen soog ci soobu.
Partenaire yi taxaw. Effectivement, te du loolu rek, am na benn projet boo xam ne incha Allah bientôt léegi mu génn.
Projet la.
Waaw, benn sketch la, am sketch boo xam ne day am ay rubrique ci biir, mu nekk loo xam ne bu si Yàlla àndee ñun ñoo koy njëkk a def Sénégal. Parce que ñun dañuy créer, ñun nekkul ne série la ñuy def wala sketch kese. Clip yu bëri ñoo ko tourné fii.
Ngir bu bëri yéen a ko propre moyen.
Clip yu bëri ñoo ko. Waaw, dañuy aussi def ay shooting.
Kon yéen déjà vous êtes assez outillé, am ngeen matos bépp comme il le faut.
Comprendre nga, li ñuy def dafa bëri. Waaw, ba tey non, du ma ne am nañ matos bopp nag, parce que bu ñu amoon matos bopp toj nañ Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, gars yi matériel la ñu mën a ëppale, mais du xam-xam wala jàng wala profil, xam nga, wala gën a xam nu mu demee. Gars yi nekk fi dañuy booster rek, ñun xam nañ ñu mu demee, ñun duñ booster. Tey boo amee xaalis di booster, yow xam nga yow da ngay am ay nombre de vues yu la neex, parce que xam nga am nga matériel yoo xam am nga ay sponsor affaire yooyu, da nga jënd say carte dem si banque yi ut say carte di booster. Da ngay toog vite mais gis affaire yi dal la. Ñun xam nañ ñu mu demee, dañu ay ngaaka. Da ngay xool rek reetaan, xam ne li nga def da ngay yow say nombre de vues da nga ko jënd, maanaam da nga ko forcer nit ñi.
C'est pas naturel.
C'est pas naturel.
Lan mooy le mot de la fin?
Waaw, li may wax mooy yenn boy yi nañ bàyyi di tëkkale seen bopp ak ñun. Comme li ma la ko waxee, ñoom boo ñu xoolee ñun dañu am suñuy papier, am suñuy attestation télévisée. Ñoom label bi ñu nekk ñoo mën a am attestation, mais pas ñoom. Comprendre nga? Kon yaakaar naa affaire bi du concurrent. Xam nga dañuy taxaw fii di yenn écran yi di gaaruwaale di wax nii nii naka su dul noonu, te loolu amul sens. Xam nga ku nekk xam nga ku la mën. Xam nga ñun wéeruwuñ ci kenn, ñun wéeruwuñ ci kenn, ñun ñooy demal suñu bopp. Te ñu ngi waa Sénégal ñëpp xam nañ ñu Mafia Gang TV, ñëpp ko xam. Xale yu jigéen yi dañ ko bëgg, macha Allah. Xam nga loolu jarul siisu, loolu ku ci siisu da ngay dee. Mafia Gang moom la xale yu jigéen yi bëgg. Ñun xale yu jigéen yi ñoo ñu ko langal, xale yu tout tànk yi. Te yaakaar naa ñooñ kuñ bëgg moom tey, waaw da ngay dem, waaw da ngay dem.
Ma bàyyi la nga remercier peut-être.
Waaw, maa ngi remercier waaw ku si mel ne sama grand Fatia, maa ngi lay bégee. Ah, Lamarana Diallo aussi grand bu baax la, tey rek woo na ma téléphone. Ah, Mamadou Pen aussi, Mamadou Pen aussi kul gaañ la. Waaw, di bëggee waa Prodi Pro TV nag, franchement parler lu bëri ñoo ma ko jàngal. Maa leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee samay acteur ku ci mel ne Weuz, Alex, ah Mike.
Ok, bàyyi ma.
Ama Momo, xam nga, di bëgge actrice yi Khadija, di bëgge ñoom Jaja, xam nga, di bëgge actrice Mafia Gang yëpp. Waa fans club Mafia Gang aussi maa leen di bëgge, mi fans club bu rëy nag, Alex. Waaw, Sadibou nag moom moo géré foofu fans club bi. Waaw, macha Allah, ñu ngi gis li ngeen di def. Franchement parler, ñun waa Mafia Gang kontaan nañ ci trop trop trop. Di bëggee sama papa ak sama yaay.
Merci beaucoup.
Jaajëf.